Moxtaar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoog ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci li ñuy tuddee wàkkantaan. Nga xam ne nit ki day nelaw, tëdd rek, am lu ñëw war ci kawam. Bu bëggee noyyi sax am jafe-jafe, su bëggee wax am jafe-jafe, te du mën a dàq loolu ba simili yi mat mu doog koy bàyyi. Loolu nag dafa am lu koy sabab, am lu koy dindi. Yi koy sabab mooy tëdd sans yor njàpp, tëdd bañ a léemu, ba noppi tëdd jaaxaanaay. Yooyu bokk na ci yi koy sabab. Kon nag soo bëggee mu dañ ci yow, da ngay di tëdd di yor njàpp balaa ngaa tëdd, di tëdd sa wetu ndeyjoor soo ko mënee, ba noppi di léemu. Léemaay bi nag bi nga xamante ne bii moo ci ëpp solo mooy jàng fatiha balaa ngaa nelaw, jàng ñetti ayatul kursi yu, ñetti xul huwallahu ahad, ak ñetti xul a'uuzu bi rabbil falaqi, ak ñetti xul a'uuzu bi rabbin naasi, boole koog yeneen léemaay yi yonent bi joxe ci kuy tëdd. Yooyu soo ko mënee di ko def, incha Allah Yàlla mën na la suturaal, Haj Babacar, ba loolu di njettaate di ñëw fatt la, not la, doo mën a wax, doo mën a yuuxu, incha Allah du la mën a dal. Te loolu nag ci yëfi rab la, yëfi jinne la, yëfi seytaane la. Nga ñaan Yàlla mu musal la ci te ngay def lii jàngale bi nga xamante ni joxe nañ ko, Haj Babacar.
Oustaz.